Xabli bi xaqil kawsari yumnal xayaati wa ujuuri kasiri wajal bihi rijaala badril kiram maa haya fi daarini fi kulli maram rajawna ila naar fa li jannaati kawsar sharifun karimun inda Tuba wa kawsar. Barkeb Cheikh Sëñ Assane Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, waa Kawsara Fall, waa kër Serif Assane Fall. Tey jii ñu mel ni ñoo ngi fii ci université Cheikhul Khadim bi, di kanzul kitaab bi nga xamante ni moom la fi Serigne Amdi Khady Fall di liggéeyal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi mu fi Sëñ Tuubaa. Tey jii ñoo amoon coulage doon woote woon ko, mu mel ni démb ci le 6 bi Serigne bi woote woon ci mboolem taalib yi ak soppe yi, ñëpp ñu ñëw fekk ko fii ci nga xamante ne mooy université bi, fii la ñuy defee liggéey. Mbooloo mi ñëw na, sëñ bi joxe woon ndigal ni ne mbooloo mi ñi nga xamante ni sa borom dogal na ñu jàppale ñu toog xaar coulage bi. Tey jii nag ci la 7 bi mbooloo mi ñëw nañ, ñu def coulage bi, def nañ ko ci defin wu am solo wi nga xamante si ni noonu la ko sëriñ bi bëggee. Te ñëpp ñëw nañ ànd ak pas-pas, ànd ak ngor ak fulla ak fayda ak jom joo xamante ni ak wóolu sëriñ bi ba defal ko ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee. Te bëgg-bëggu sëriñ bi mooy bëgg-bëggu Cheikh Ibrahima Fall, di bëgg-bëggu Cheikh Amadou Bamba Khadimal Moustapha, di Cheikh Mountakha Mbacké. Kon nag sëriñ bi woote na ko, wuy si nañ ko, waaye nag kenn ku ne xam na ni maanaam woote ñu wuy si la yombul. Kon nag Fall Ndiaga ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom defal ko.
Mu mel
Banaa xabli bi xaqil kawsari yumnal xayaati wa ujuuri kasiri wajal bihi rijaala badril kiram maa haya fi daarini fi kulli maram rajawna ila naar fa li jannaati kawsar sharifun karimun inda Tuba wa kawsar. Barkeb Cheikh Sëñ Assane Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, waa Kawsara Fall, waa kër Serif Assane Fall. Tey jii ñu mel ni ñoo ngi fii ci université Cheikhul Khadim bi, di kanzul kitaab bi nga xamante ni moom la fi Serigne Amdi Khady Fall di liggéeyal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi mu fi Sëñ Tuubaa. Tey jii ñoo amoon coulage doon woote woon ko, mu mel ni démb ci le 6 bi Serigne bi woote woon ci mboolem taalib yi ak soppe yi, ñëpp ñu ñëw fekk ko fii ci nga xamante ne mooy université bi, fii la ñuy defee liggéey. Mbooloo mi ñëw na, sëñ bi joxe woon ndigal ni ne mbooloo mi ñi nga xamante ni sa borom dogal na ñu jàppale ñu toog xaar coulage bi. Tey jii nag ci la 7 bi mbooloo mi ñëw nañ, ñu def coulage bi, def nañ ko ci defin wu am solo wi nga xamante si ni noonu la ko sëriñ bi bëggee. Te ñëpp ñëw nañ ànd ak pas-pas, ànd ak ngor ak fulla ak fayda ak jom joo xamante ni ak wóolu sëriñ bi ba defal ko ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee. Te bëgg-bëggu sëriñ bi mooy bëgg-bëggu Cheikh Ibrahima Fall, di bëgg-bëggu Cheikh Amadou Bamba Khadimal Moustapha, di Cheikh Mountakha Mbacké. Kon nag sëriñ bi woote na ko, wuy si nañ ko, waaye nag kenn ku ne xam na ni maanaam woote ñu wuy si la yombul. Kon nag Fall Ndiaga ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom defal ko.
Mu mel ni.
Bismillahi rahmani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana madhan salatan wa hababi asana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Sëñ Mbàkke. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Rajawna ila naar falli jannati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yëpp, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ab soppe ak xarit ak wëllëre, Sëriñ Cheikh Fall mu baax mii toog tey sakkoon mbooloo mi ñaanal ko mu doole ko baax, yal na ko Yàlla def. Moo nuy nuyu ci ndigalul Sëriñ Amdi Khady Fall ak ci turu Sëriñ Amdi Khady Fall, mu ànd ak rakkam yu baax yii, sëñ Sidi Muxtaar Fall ak Sëriñ Fallu Fall mii toog ak rakkam yii toog ak doomam yu baax yii ak magi taalibe yi ak Sëriñ Cheikh Jee Fall mu baax mii toog. Sëriñ bi nag Ni na la sëriñ bi waxan démb rek la nuy fàttali. Mooy lan? Sëriñ bi ne woo nanu nu wuyu si ko. Mu laaj la waaye am jox ko. Mu liggéey lu tey nu futti ko liggéey ne yoon waa ngoo. Yoon wi nag cant gi sëriñ bi nee na, Sëriñ Amdi Khady Fall nee na mi ngi koy tàmbalee ci rakkam yii. Nee na rakkam yi nga xamante ni daa bokk ak ñoom Sërif Assane Fall. Te Sërif Assane Fall kat ñoom ñëpp dañ leen ci màndargaale, muy sëñ Sidi Muxtaar Fall, muy Sëriñ Moussa Fall, muy Sëriñ Abdou Aziz Fall ak mboolem seen mag yi ñu fi nekkalan. Nee na mi ngi leen di ñaanal ña jàll, saa borom yeesal seen yërmande te dolli seen martaba ci kër seen maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñii fi des itam ñaan saa borom guddal seeni fan te wéral seeni cër, ñu yàgg noo jiite, yàgg doon suñuy jëwriñ ci waadu Sëriñ Amdi Khady Fall. Nee ña tamit mi ngi sant seen doom yi ñu fi bàyyi ak ñi fi toog ñëpp. Nee na bu loolu jàllee tam mi ngi sant seex yi, ñi nga xamante ni mbooloo dañoo topp ci ñoom, ñu jiital seen mbooloo ànd ak ñoom ci liggéey sëriñ bi, te dara ñorul leen lu dul bëggug sëriñ bi. Bu sëriñ bi wootee ñu ñëw, bu laajee ñu joxe, bu liggéeyloo ñu liggéey. Sëriñ baa ngi sant di leen gërëm di leen ñaanal. Bu loolu jàllee tam borom xam-xam yi di Global Vision, muy ingénieur yi nga xamante ni ñoo doon def seen reportage démb te yore mbirum liggéey bii saytu ko, te it lu bokk lenn lu nu bëgg te muy ngërëmul Yàlla rek, ne ñoom it ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal. Bu loolu jàllee tam mi ngi sant soppe yi, di sant wëllëre yi, di sant xarit yi ak dëkkandoo yi, ndax liggéey bii kat ñëpp ci jàpp. Jëlale naa yeneen dëkkandoo yéen dëkkal ca kaw sara gu ma mën a doon, Kees ak Tuuba ak Njaaréem ak fu ne, waaye université bii dëkkandoo yi nu wër yëpp képp saa suñ ndigal sëñ bi jógee ñoog seen njaboot dañuy ñëw dina jàppale ba jant bi so. Loolu nag ñun ñi fi nekk xam nañ loolu. Kon mi ngi sant ñooñu bu baax. Bu loolu jàllee mi ngi sant magi taalibe yi. Sëriñ bi ni na moom kat am xelam dal na ci magi taalibe yi, ab xolam sedd na ci. Ndax nit su àndee ak sa wayjur di liggéeyal Yàlla ba gisatul sa wayjur mu jaayanteeg yow nungul la, nee na nungul ga mu la nungul dina dalal sam xel. Nee mi ngi sant magi taalibe yi. Bu loolu jàllee tam mi ngi sant mboolem njaboot gi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn. Ba ci liir bi juddu te feragul, waajuram di ñëw, sëñ bi dafa wax ni bu jëkk te nii kat ni la baaxe. Sëñ bi dafa wax ni bu jëkk daanañu dem toolub àllarba, gone yi toll ci nàmp, seeni ndey tëral leen ca ker ya, nga xamante ni lii defar ñëpp bu leen fa fekkee defar leen. Sëñ bi ne mi ngi sant ñëpp, bàyyiwul kenn. Bu loolu jàllee nag, li ma nu doon woon démb loo ko gisandoo, ku ci xëyaat tey gisaat nga ko, may leen sëñ bi mu ñëw. Dégg nga, ku xëyaat tey gisaat nga ko. Kon nag li fi nekk mooy daa am lu mu soxla. Liggéey bii soxla na wërsëg. Wërsëg nag ba ci kenn xeeb sab dërëm, ndax sëriñ bi xeebul dërëmub kenn. Waaye bu ci kenn naw sa million, ndax sëriñ bi nawul million kenn. Ndax démb kat loo déggandoo ingénieur yi li ñuy wax waa Global Vision ni liggéey bii ay junni du ko liggéey, ay million du ko liggéey, ay milliards ñoo koy liggéey. Loolu ingénieur yee ko wax, waxuñu ko teyit ñooy saytu liggéey bi. Waaye nag du dara nag ci pos-posu murit, benn murit képp su ko gàddoo Yàlla fekk ko ca. Kon nanu xam ni ku dellu fa nga nekk, loo am na nga ko bàyyi xel sëriñ bi te bul xeeb dara. Li tax muy ñëw nag mooy bañ a gëj, bu fi kenn gëj. Loolu kat Faal seen wajur bu baax wa da ko daan wax, ndax bi fi sëñ Modou Moustapha Mbacké nekkee, sëñ Moustapha Fall dafa waxan ni sëñ Modou, maa ngi am kii, maa ngi fàtte sant ba, waaye acce rek da ko ni Dama bëgg ay bis gu nekk sëñ Modou Lam, sëñ bi xam na bàyyi Modou Lam, sëñ Moustapha Fall ni ko Modou Lam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dama bëgg ay bis gu ne na nga jóge foofu ci Daaru Xuddoos ñëw fii fi man, lu fi nekk ma jox la ko, nga joxal ma ko sëriñ bi, ndax àdduna damay xëccoo ak sëriñ bi te dama bëgg sëriñ bi ëpp ci man doole. Kon nag loolu aw bind la. Kon lu itam suñu bëggee sëriñ bi ëpp ci noonu doole, nañu fexe ba ay bis gone kenn ko def fexe ba sa loxo ñëw fi. Waaye nag yoonu murit am na daanaka am na mbañ. Luy mbañam mooy waaj ak xeeb. Looy waaj bu yàggee la nga yoroon bëgg ko jox sëñ bi, yitti àddina ñëw jël ko ma wàññi ko. Bu kenn waaj. Xeeb itam looy xeeb du yokk. Looy am daal na ñëw ci sëriñ bi. La ca des itam mooy dafa soxla ay ouvrier. Mbooloo mii kenn ku ne xam na ne Kawsara Fall am na ay ouvrier, ay maçon, ay menuisier, ay ferrailleur ak lépp loo xamante ni maçon liggéeyu maçonnerie da koo baaxoo, ba ci plomberie ak électricité ak peintre ak lépp soxla nañu ko. Te Kawsara nag am na ko nag. Ñooñoo tam nañu bàyyi xel ni loolu lu fi benn ouvrier def ñoom la ko defal, fu waaye ne dee ko bàyyi xel. Sëñ Amdi Khady Fall nag am na lu mu daan wax it, libération la waaye libéré wul kenn, waaye di mat naa seeral ndax léeg-léeg nit dem am loolu am lu ko ci ump. Koo xamante ni dañ ñoo jox aw sas, sas waa ngii, sas wii sawaar nekk ci biir sas wi, nga yor liggéeyab jàmbur ba liggéey boobee mel ni da la tënk ba mënoo ñëw, bu dee maçon bu dee menuisier ni fi gaa yi gërkee mënu laa ñëw, mel ni liggéey ba da la tënk doo lay de. Sëñ bi ni na bu boobaa nag liggéey ba la tënk na nga xam te ni sa sas da cee nekkan, waaye la ñu la cay fay moomoo ko, yàggaayee ko bokk, indil ko sëriñ bi. Lu ñu la cay fay moomoo ko, na nga fexe ba indil ci sëriñ bi loo xamante ni gaa yi dee ñu mën a dem. Kon bu loolu jàllee tam, ñi nga xamante ni dañoo yor ay doole, maanaam nga xam bu ouvrier yi ne yëkkati leen ñu yëkkati, teg leen ñu teg, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, bu fi kenn gëj. Ndax lii kat ouvrier yi li ñuy bari bari xam-xam, ouvrier bi mënta muulal boppam, gaaseel boppam, jox boppam. Kon ña koy joxit ñoo ngi liggéey bi, ñoo bokk liggéey bi. Bu fi kenn gëj, ku fi mënta gëj daal bu mu ëpp ay bis. Liggéey baa ngi nii kat du lu tudd lu ñu cof. Te nit lu muy dundee loolu du ko gëj. Ab kër ni ñuy suuxate garab lañ koy suuxate, te amul kenn ko yor sa garab mën koo bàyyi ay bis te suuxatoo ko. Kon nag liggéey baa ngi nii, suuxatalu roo daal mooy di jigéen ndigal. Kon nag loolu bokk na ci soññe yi ñu su ko defee diglu maam Lam kàddu yi ko sëriñ bi jox mu jàllaleel nu ko. Liggéey baa ngi nii. Wax ji nee li ci des nag mooy ñaanal sunu kilifa yi fi bàyyi ko, ndax weer wi mooy weeru sëñ Seexuna Faal mu sëriñ Asan Faal, di weeru sëñ Amdi Nogay Faal mu sëriñ Asan Faal, di weeru sëñ Amdi Yaasin Faal moom sëñ Asan Faal, di weer wii ak njaboot gi ñëpp nag. Ginnaaw boobaa ñi fi bàyyi ko ci njaboot gi, ñi sant Faal ak ñi wuwee Faal ak sopp yi ak wëllër yi, nee ñu jàng Faatiha mus ginnaaw bu nu musuloo seytaane la jàng 11 xulwa ak salaatu ala nabi ko waaye man ñu mu tëjee ko su ko defee sëñ.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.